Téléspectateurs de Saw Info, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci kóolute gi ngeen am ànd ak ñun.
Saw Info, Saw Info, au service des Niayes.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ñu ngi leen di siyaar, di leen balaax. Waaw, man fii maa fi nekk président parents d'élèves bi, ndax école bi muy ñu ngi ko sosoon 1977 78. Booba ku ñu wax Mor Ndiaye moo fi nekkan, moo nekkan président parents d'élèves bi. Bi mu fi jógee it, sama moo mag Mouhamadou Dem di chef de village yore na ko fi at yu néew nag, door na koo jébbal. Bi mu la ko jébbalee nag, wax dëgg Yàlla, bureau lanu bu am solo, ndax waroon na mat ay juróom-ñetti nit yoo xëy. Wax dëgg Yàlla, noo ngi doxal école bi doxal bu rafet rafet rafet. Yàlla mi ngi dox, ndax mi ngi génne résultat bu baax a baax a baax. Maître yi fi jaar daal, wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, ndax fu ñu ci dem ci tund wi wala ñu nga amee fa certificat nga dem ci yeneen école yi, di nga xam ne moom école bi dox na dox boo xamante ne école yi ñu doxee bëriwul. Loolu nag taxawaay rek la laaj ak maître it fa tabaarakallaahu ñu jàmbaare loolu la ñu fa tabaarakallaahu ñi fi jaar ñëpp. Moo tax résultat bu ne noo ngi koy am, ñuy jàngi Mboro, ñuy jàngi Kees, ñuy jàngi feneen, ba Louga sax. Ba Louga sax, école El Hadj Abbas Sall bi nekk Louga, sunu xale yi ko fa dem certificat, am certificat ba dem fa, naw nañu, xam nañ yow fa nga nekkan jàng.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، محمد الذي بلغ الرسالة ونصح الأمة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وعلى آله وصحبه وسلم. Mbokki Saw Info, ginnaaw bi ñu sant Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, Yàlla mi nga xam ne moo ñu xéewale ñu am jotaay bi ak yéen, di jotaay yiw, di jotaay barke. Mu mel ni tey ngeen ñëw ci daara ji seet si woon ko, incha Allah Yàlla natoo ñu fi, ñu nekk fi comme jàngalekat ci li nga xam ni ci ginnaaw ci parents, ci kilifa yi nga xam ñoom ñoo ko jiite, comme ñu nekk fi membre di jàngalekat, comme mboolem ñu fi nekkandool ñëpp di ay jàngalekat. Fi école bi wax nañu ni ñu ngi ko sos ci 1977 jàpp 78, année scolaire 77 78. Wax nañu ni si lan sos daara ji, si lan sos école bi. Ki nga xam ne moom moo ko ubbi si woon muy wax sëñ Abdou Aziz Al Amine, ci fédération boobu ñuy wax Jamiyatu Ittihad Association éducative islamique du Sénégal. Yaakaar naa si moom moo ko samp si woon ci année boobu la. Programme bi dafa tënku si fànn bu bare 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 bare, ndax matière yëpp lañ fiy jàngale, ndax dañoo dem ba yàgg am programme bu bees boo xam ne dañ ko tënk, état bi tënk ko, mu soxal école primaire yi, nga xam ne classe bu si nekk am na programme bu ñu tëgg ni nañ ko jàngale ci école franco yi, maanaam école yi nga xam ne dafa nekk 50%. Ñun nag bi ñu gisee ni lii programme bu baax la, dañ koo jël boole ko programme bi nga xam ni moom la ñu daan jàng bu njëkk te ñoo xamoon ko, moom la ñu booleeg moom, maanaam di ko mel ni ku koy mixé daal su ngir lan, ngir xale yi gën a am niveau, ngir xale yi gën a am maanaam niveau qualité bu baax daal ci seen wàllu njàng. Ndax dañoo dem ba xam ne programme boobu baax na, waaye dafa xaw a tuuti daal. Moo waral nag ñu continuer jëliwaat programme bu njëkk ba, mixé ko ak programme bi, di ko boole, di ko jàngaleeg bi méngoog jamono ak bi fi nekkoon bu yàgg. Ñu ngi jàngale français nag, mais français bi wax dëgg Yàlla yaatoogul noonu lool. Français bi dañ ko yemale ci ñaari niveau, mooy safu xaamis al ibtidaay ak safu saadis al ibtidaay, mooy CM1 ak CM2, si lañ ko yemaleegul moment yi la. Bureau de parents d'élèves yi moo ñoo ñuy fay. Bureau parents d'élèves yi ñoom su weer dee dañuy ñëw xool école bi ñaata élèves ñoo fi nekk. Bu ñu ñëwee ñu fayee ko loola. Bu ñu ko fayee ko weer wi dee, ñu xool li ñuy fay ustaas yi, xool li nga xam ne moom la ñuy fay monsieur français bi, xool li nga xam ne moom la ñuy recette, dañ ko seen kees ngir bu école bi soxlaa ab chantier ñu mën saa jël ci loolu, ngir bañ a maanaam dem ci kenn ni ko jox ñu, mais ñoom dañuy jël ci loolu Si école bi soxla daar daar ñu dem defar ko. Am benn defalkatu Yàlla bu fi ñëw tabaxal leen classe. Bi jamono ñëwaatee nag ñu amaat fii don comme nii. Bi don yooyu ñëwee nag ñoom ci seen gis-gis ñu gis ni daal ginnaaw ko ñu ngi ci coronavirus bi te njàng mi arrêté na, kon léegi mën nañoo jël loola dugalaat ko ci école bi, ndaxte fi ne ñëpp tasaatoo nañu te loola pour mu bañ a sànku te ñëpp ko bokk, ñu ne kon nañ ko delloo ci école bi. Moo waral don boobee ñëw na fi ren. Donte ne moom sosoo ba léegi ay ndimbal mosu foon a ñëw, mais ren daal ci biir coronavirus bi am na benn don boo xam bu ñu mayoon parents d'élèves fi ci demande boo xam ne maçon bi moo ko defoon. Bi mu ñëwee mu xalaat si ni kon ginnaaw ko manqué naa classe, kon xaaral ma tabax si benn classe. Ba classe bi moment yi mi ngi sànc, matériel bi yëpp mat na, maçon bi ba tey jii rek. Rawda, maanaam rawda bi mu soxla mooy ay xale. Il faut que tamit ñoom waa bureau bi ñu jéem a tabax beneen classe boo xam ne dañ ko jagleel rawda, bu ko defee ñu mën faa yóbbu xale yi nga xam ne amaguñ 7 at, day toll si 3 at, 4, 5, ku ñëw ñu mën la orienté foofu. Ñaareel bi mooy soxlawaat na ay jàngalekat tamit. Waaw, ñaareel bi mooy soxlawaat na ay jàngalekat. Waaw, soxla gi mu ko soxla nag mooy ndax juróom benn niveau la, juróomi jàngalekat ne fi, kon soxlawaat na beneen jàngalekat, soxla na tamit ab rawda. Kon fi ne nii war nañoo dolli beneen jëm ñaari jàngalekat. Waaw, bu ko defee xale yi bu ñu ñëwee ñu mën leen a orienté foofu. Bu ko defee fekk yaakaar naa si lii gën a doxal njàng mi loolu si la.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala safati al axyaar seydina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi liqa. Ak ay mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen dalal ci seet si génn ñu seet si yéen waa Saw Info, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Comme ni ko mbokk mi waxee rek, ñun bokk nañ ci équipe pédagogique bi nga xamante ni ñoo nekk ci école bi, ndax école bi li ko composé mooy juróomi enseignant ak benn enseignante, maanaam ñeenti oustaz ñoo fi nekk ak benn sayda. École bi nag mi ngi composé woo ci juróomi classe. Daanaka école bi li fi nekkee, li fiy jàngee ci élève, parce que day mat 300 et quelques élèves yoo xamante ni chaque jour ci école bi la ñu xëy te ci la ñu gont, macha Allah. Tey classe yooyu nag, élèves yooyu nag, ci élève bu ne ak sa classe, ndax ku ne xam na ni ku ne jàng di nga wax maanaam élève fu mu toll. Noonu la ko école bi amee. Am na li ñuy wax awal idaadi, awal ibtidaai, thani ibtidaai, salis, rabia, xaamis ba sadis. Noonu la école bi tëddee. Te it am na ñu nga xamante ne xas que parce que ñu ngi fi, comme ni ko Oustaz waxee, motagu noonu dal jàng sax, waaye dañ leen fay téye en attendant pour en cas ëllëg bu ñu demee ba buntu feeñ, ñu mën leen a wutal classe spéciale pour ñu mën leen faa ber ñoom. Mais cycle bi nga xamante ni maanaam noonu lañ ko xamee ci yenn école yi, mu am fii li ko commencé awal ba fa saf nga xam ne mooy safu sadis, ñoom ñëpp ñu ngi ci école bi. Te it école bi day nekk école boo nga xamante ni école bu nu miin la ci ay résultats, comme ni ko Oustaz waxee ci biir waxam, amuñu fenn fu ñuy dem di fa féete ginnaaw. Fu ñu dem rek ñoom ñooy jël la fa gën, ñi sa des doog a jël la ci topp. Boo demee Mboro noonu, élèves saa noonu, boo demee Tivaouane noonu, nga dem Thiès noonu, nga dem Louga noonu. Loolu yàgg na ci école bi, ndax école bi ñi fi génne ñëpp ay kàngam lan, ñu nga xamante ni ay borom xam-xam ñoo génne fi ci école bi. Ñu mun caa lim ku mel ni Oustaz Abdou Ndiaye, Oustaz Assane Gueye, Oustaz Ahmed, ñoo ñëpp jaar nañ ci école bi jànge fi, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni jaar nañ ci école bi jànge fi, nekk ay cadre, nekk ay borom xam-xam, ñoo nga xamante ni nekk nañ ay formateur ci jamono bi ñu toll nii. Te loolu li ko wane mooy résultat bu baax bu école bi di génne. Te kon dañuy wax ni 78 ban sosee école ba léegi, école bi musta dañ maanaam di joxe résultat bu baax, ba ci année bii moo ci mujj. Année bi nga xamante ni ku ne xam na ne njàng mi arrêté woon nañ ko depuis le 14 mars ndax coronavirus, teewul école bi à 100% la génne ci résultat ñi nga xamante ni ñoo fi doon def certificat. Kon nag loolu li ko waral lépp mooy maanaam jàppale gi nga xamante ni parents d'élèves yi ñi ngi koy jàppale seen i doom ak jàngalekat yi tamit, maanaam ku ne fa tabarakallah, ndax dañuy wax ni faaxidu shay'in laa yu'ti, nit ku ne loo li mu mënul rek kenn du ko jox. Te fa tabarakallah ñi fi nekk ñoom ñëpp ku ne li ngay def man nga ko te xam nga ko, fa tabarakallah moo tax Yàlla dañu dénk résultat yu baax, ndax daje na nag sunu morom école ci mboolem fànn ci côté examen yëpp, waaye bu ñëwee rek fa tabarakallah saaw ca kanam rek lan ko xamee, te moom lañ ko miine. Te fi may wax ak nii ba jonni te may wax ak nii, saaw ca kanam rek lan ko miine. Kon nag loolu noonu chaque jour ci la ñuy veillé.
Di ci bàyyi xel, di xool niveau élèves yi, ndax li njàng li ci ëpp solo mooy du diplôme mais niveau. Kon nag te wax ne fii mooy fondation bi, ndax xale boo ñëwee jóge ci kër ga, fa mu njëkk a dem rek foofu mooy liggéey. Foofu bu baaxee fépp mën naa baax, waaye foofu bonee fépp bon. Moo tax ñun ñuy rey suñu bopp di xëy 8 heures ba 13 heures ñu doog a wàcc, kon sax 3 heures ba 18 heures rek nag ngir mën a génne li nga xamante ne moo nekk suñu bopp yi, def ko suñu rakk yi, ba ëllëg fu ñu dem duñ ko rus a présenté fenn ci borom xam-xam bu mën.
Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Avant tout dañuy leen di remercier seen maanaam seen teewaay fii. Vraiment, votre présence est vivement souhaitée. Waaw, vraiment, parce que lii moom lu baax la quoi, te muy xanaat bii di xanaat Saw TV. Waaw, bu dee man nag maa ngi tudd Mouhamed Mountakha Diop, maa fi ñëw ci année scolaire daaw bi. Maa ngi nekkoon Mboro, mais pour l'instant maa ngi fii quoi. Waaw, bu fekkee lu jëm ci wàllu njàngale bi moom, vraiment fii moom lépp waaw mi ngi dox, maanaam bi ak mali waj. Waaw, mi ngi dox bi ak mali waj. Ñi ngi góorgóorlu, ñi ngi liggéeyandoo ensemble quoi. Ñu ñëpp ñi ngi bokkandoo di liggéeyandoo ensemble et vraiment ñi ngi am ay résultats yu kii. Bien vrai que daaw bi corona ko ñëwoon nañ ba ci digg année bi, après corona bi ñëw daal di impacté affaire yi, mais incha Allah loolu lépp dan ci den ko jéem a kiiwaat dabaatalaat incha Allah ba gën a ba affaire yi yëpp gën a ñoŋ. Bien vrai que affaire yi moom kii woon na, parce que gars yi fi laa leen fekkoon, ñoom tamit ñu nekk ay nit yu baax vraiment. Ñu ñëw tamit ñoom daal ñuy gën a appuyer, ñu nekk na ci liggéey bi vraiment. Booy ñuy góorgóorlu, ñu ngi am ay résultats extraordinaires, macha Allah.
Léegi dematunu Mboro, dematunu fenn, léegi noo yore daal sunu autonome bopp. Fii la ñuy passé certificat ba kere ngay def am BFEM, ba kere ngay am bac, lépp fii lañ koy defee ci école yi, muy ci fii ci école bu ndaw bi ak CM ba nga xamante ni ku am certificat fa nga jëm. Waaw, loolu itam tabaarkàlla mi ngi dox bu baax a baax a baax. Bu baax di sant maîtres yi, di sant itam parents d'élèves yi nga xam ñoo jox seeni doom ngir Yàlla ak di jàngalu rek. Ah, ñu ngi ñaan it xale yi fi nekk di jàngale, ñu ngi ñaan Yàlla Yàlla barkeel seen xam-xam, ndax am nañu yéene ci dëkk bi ba daanaka loo leen wax ni moom laa leen di musal par weer rek, amul luñ ci werante ak noonu. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Chers téléspectateurs de Saw Info, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci kóolute gi ngeen am ànd ak.